بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي لقد أقسمت باسمك داهيا بها جنة وجلجلها فتجلجلت بها ويا يا ويا غير بارق ويا من لنا لساه من جوده نمت ويا سملخا أنت سملخا ويا خيم لا خيس بها جند خلخلت. بدأت بسم الله روحي به اهتدت إلى كسب الأسعار بباطن انتوت بسمسم تمتم بحرف متلسم بمهراس مهراس بين أخمدت.
Billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallama tasliman. Shukran lillahi taala wa shukran lil jami. Ñu ngi sant Yàlla yëpp, julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci seen ak dikk ci noonu, ndax topp jeexital yi kenn ci gaa yi baax yi muy asar taarixiya yi nga xamante ni xam ko daa am solo, ndax fattabi millata aba Ibrahima wa Ismail bu ko Alxuraan waxee, kon documentaire xel nungu na ni loolu lislaam santaane la, lu Alxuraan santaane la, ndax bu Yàlla indiloon ay xew-xew nit ci loolu ko boppam ci Alxuraan, jàll ko ci maam Ibrahima mi nga xëy mooy maami yonent yi, mën naa ne mooy maami yu baax ñëpp. Kon doom du mën a xam Ibrahima moroon kan, yonent yi alayhimu salaatu wasalaam yi cees duñu xam ñooy ñan, waaye nit ci lépp suñu borom ci Alxuraan moo nu xamal loola. Mu nekk dalil nag juy war a ni kon ku baax das ko war a xam pour mën a roy jikkoom la Yàlla jublu woon ca wax ja. Kon lii ñu def nii dundal farata la, dundal sunna la, ndax suñu borom a ko jëkk a def. Te daala toog ba yàgg suñu borom ni yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fallikul sa sunna maam Ibrahima wala fallikul yonentu Yàlla Nooxun ca melokaanam ba ak dundal mag ñam neeroon ak ci bokkam, wala fallikul nabi laa Isa nangam nangam. Loolu lépp lam bëgg mooy mu bàyyi xel ni loola mooy yoon wi, te noonu la nit ku baax war a mel, te kuy roy ci ku baax it loola nga war a roy.
Mas na maa wax Saliou, ma ne ko salaam, mu ne ma xam nga li tax day wootewu ma? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma naa ko def te du ma woote, ndax fii réew mi toll, ndax dama liggéeyal Serigne Touba 3000 at lu jiitu Serigne Touba di ñëw jamono.
Non, sama roog yi dikk na ci àddina yoon yoon yoo xam ne dikkuma ci nit ku ñuul. Ba sama roog jógee xay sara ak noonu ma dikkee àddina sara la sunna 1000 at laa 360 at, te boo li nekk ci man mi ngi ci man. Te ba ñu alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil, jamono say batam di ki nga xam ne moo jur Abdoulaye, Abdoulaye jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baay baay ma war a ñëw wax bi topp ñoom ñu ngàbb seen gànnaay bëgg a toj ci kaw màkk ga. Ba leen say batam di wax naa wala ne biir ba da ngeen ko toj, da ngeen jotee beneen borom bu dul man. Foofu nag moo fekk man ak malaaka yi taxaw ci juróom-ñaari asamaan ci sànni doje ba maa ngi bay ko masal yi leen biyaa ci jàkka yonent.
Boppam moo ko daan waxal boppam ne ci ahlu ku suufa si la bokk. Ñu Yàlla may kësfu wuññil ko mbir yépp muy jàkkaarloog moom. Kamaayu shaahidu ma taxtal ak i naati li Sëñ Tuubaa wax ci oqal bu kaaw.
Ca waxam ji màgg ja nga xëy wax na ma ci làmmañam ni ma jaysu minal ambiyaa yi laa bokk.
Mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne bu yegg ci Yàlla la, ki nga xam ne ci ahlul kasf, ki nga xam ne borom kasfu yi, moom borom kasfu.
Wa fadli rusuli ala ibaadi ka fadli ala ahli kasf, ni yonent gën a ci nit ñi, ni noonu Yàlla gën a ci ñu mën baatin.
Kas muy wunni gi ko Yàlla wunni may ko, dafa am ñu sañ a wax ca lañ leen defal, am ñu ko xam te sañu ñoo wax ca lañ leen defal. Moom ña amoon xam-xamu sañ a wax ca lañ leen defal, Baye Assane ca la bokkoon.
Maanaa yaakaar naa ni ci jamono it ñi mu jamono te jamono ku ko ëpp Bachir amul, ndax koo xëy day dog ab tànk ni tànk bi jigéen la wala góor la, bu dee jigéen mu ni daa ëmb doom ju jigéen wala doom ju góor, sans gis jëmm ji tànk bi lay gis, wala mu ne naa soppi ëmb bi, bu dee góor mu ëpp ko jigéen, bu dee góor mu soppi ko jigéen, bu dee jigéen mu soppi ko góor. Loolu gis mënu koo raw ak sañ-sañ ak xaas dajaa am, ndax lu mu jublu ci la Yàlla jublu. Loolu sëñ Alassane Salaam loolu daana ko jëfandikoo ci jamono, jaar ci ay sëgitam jëkk baag mu ni déglu leen, ñu déglu, mu ni mu tànn di jéggat di jéggat ba yegg ci armel ni ana kii ku bokk ak moom, Ñu ni diw diwa de, ñu ni ku ko xam, ñu ni diwa la bokkal. Ñu wooyi ñooñu, ñu muy dem leen seet ku mu ameel bor mbaa àq mbaa riba, nañ ko ko fayal ndax demagul àjjana mi.
Te ku xam sëñ Assane ku ne xam nga ne dimbale na nit ñu nekk barsàq ba tàyyi di fa am ay fitna.
وأخلصوا صلاتكم لله زكاة صوم حج بيت الله. علما لا أركان صنعت واجب ثم القيام وركوع ناصب بين السجود والجلوس أكثر تحيتي مع سلامكم بذا. أستغفر الله رب الكمال حفظنا يا رب في الجلال. علم الخياب كان علم الله للمصطفى من خيار الله.
Bi nga xam ci ngoneem bi mu ganee àddina ba ni muy toll ci 15 at, 17 at, yitteem jépp ak liggéeyam bépp ci àddina moo nekkan wéetal boroomam. Bañ na ko ba diggante boobu mësul fanaan ci kër, maanaam loolu ba mu amee 7 at la ko tàmbali, ci armée yi la daa fanaan, fa la yendu.
Gis benn armel, mu ne kii de moom demul àjjana, jigéen la. Ana ko mu bokkal? Ñun diw la bokkal. Mu ne waaw, demul àjjana de, dafa tàggu jëkkëram tukki ci dëkk, sancaat ca sampaat ca beneen tukki bu jëkkëram yëgut. App bi ko jëkkëram joxoon yëg si te yëg ñibbi si wut, ba mu weesoo mu dumaat ci beneen dëkk tukki fa faatu. Biñ ko soolee ba léegi àq joojaa ko bawut, moo tax demul àjjana.
Ay armée dana wax foofu lu bari. Am na nitu Yàlla bu nekk fii, ngeen xam xamu leen ko, mu feeñal kooku, mu ngi tudd diw boobu, feeñal na ko même Fuuta foofu, dëkk bu tudd Mbooy. Am na yeneen dëkk, feeñal na foofu nit ñi de tidda ci bàmmeel yi, ndax ñu ngi jàmm wala nekkul jàmm, day wax lan ngay def Yàlla jéggal leen, day wax.
Ndax koo xam ne daa nga gis nit wala nga dem fi barab xam ne am na ku fi nekkoon te wàcc na ab liggéey, nga ne leen diw, wax leen aw turam nam tudd, ñu ne la waaw, mu ne nañ ko sàkkal sarax, nañ ko defal nangam ak nangam ak nangam, ndax mu ngay sonn. Ñu def loolee, loola dañ koo ko am jàmm. Kon kuy wutal ku dem àllaaxira jàmm, kon waxuñu la rek ki nekk ci àddina.
Fi nga san salaam ni mu daan waxanteeg ñi ne fii ci àdduna, noonu la daan waxanteeg ñi nekk ca barsàq. Mulku gi alamul saada ak alamul xëy bi, ndax rijaalu xëybati moo ma xamal ne ca la bokk.
Comme ne wax na yaa ahlal Makkata mukarram wa ahli Madinati munawwara wa ahli ansar muhajirin yaa ayyuha alladhina amanu la adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim ala tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah. Im leen wax naa yéen waa Makka ak yéen waa Madinatu Munawwara, yéen ñi nga xam ne danga bàyyi ko Makkatul Mukarram jëm ci Madinatu Munawwara, yéen a ma doon teeru ba ñëw ngeen teeru ma dalal ma, kay leen ma tegtal leen wutam alal moo xam ne yéen musal ci mbugal mu ñuul mu yéen nga xam ne naari jaanam, ngeen gëm Yàlla ak yonent ba te ngeen di jaar ci yoon Yàlla bi. Waxtu booba moo fekk Madinatu Munawwara ma toll fi ma toll. Boobale nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara, nekkoon naa jaam ci Madinatu Munawwara. Yonent bi jënd ma ci alali boppam, yonent bi jënd ma ci alali boppam, def ma njiital xare, ma ŋàbb drapeau bu weex bi, yebal ma ci xare Muxtasar, yebal ma ci xare bu foofu. Ma ŋàbb drapeau bu weex bi ànd ak mbooloo mu néew, ma ànd ak mbooloo mu néew, ñu jàmm fii xëy bën bën baa ngi nii, wane naa la ko.
Mooy Seydou Ibnu Haris, loolu moo ma ko waxal boppam ci làmmiñam. Waaw, moom si nga sax mooy Seydou Ibnu Haris.
Di ahlu Badar nag, Sëriñ Asan Salaam nee na kenn la woon ci ñoom. Nee na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zeyd ibn Haris moom lañ ma daan wax. Ah, Zeyd mi ngi nii, mooy kii bi. Soo gisee Amsa, gis Ali ibn Abi Talib, Zeyd moo ci topp. Ah.
Seydou nag, Alxuraan saaba yëpp moom la ci Alxuraan tudd aw turam.
Mboolem saxaaba yi. Waaw, moom Seydou ibn Haris moomu moom dong la Alxuraan tudd ci Alxuraan, ci saaba yëpp moom dong la ci Alxuraan tudd.
Zayd ibn Haarisa noonu laa tuddoon. Ma faatu nekk ci ngunu ci asamaan ba saa yu mu soobee sunu borom mu delloo saat mu ci lësa si. Bu gàddaay gi tolloo ci 1330 lañ ma delloo saat àddina.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokku jullit ñi, mbokku soppe Serigne Assane Salam yi. Tey ñoo ngi fii ci Ndiakane di gën topp mbooru Serigne Assane Salam, muy teen bi nga xam yàgg nañu dégg ci kàddoom muy wax ne teenu Ndiakane la ko suñu borom wàcce ci l'assasine la ko suñu borom indiwaat àdduna. Wax na bi muy ñëw àdduna, Yàlla suñu borom da ko def biddi wàcce ko ci teenu Ndiakane. Ndiakane suñu borom dogal ci le 27 mardi le 27 août 2019 may def samay gëstu.